Ñam wu ngeen gént rek gis ko ci ay nelaw, ma daal leen di wax lan la bala ngeen ca àgg ba di jàkkaarloog moom ci njéeméer. Ki doon tafsir nag ne des na ci dégg ne kon boroom xam-xam bi bu fekkee ña muy waxal dañoo umpale darajaam, mën na leen a xamal darajaam ndax ñu jàpp ca la muy wax, xam ne moom mii boroom xam-xam dëgg-dëgg la, nangul ko lam leen di jottali. Wa qaala aydan fi mawdihin axar, ci beneen barab ne laa tudammu deful ŋàññ at tazkiyatu sellal bopp ga, maanaam mel ne tagg boppam, ida kaanat ndem nekk na li garadin di ngir ak jublu saxiixin gu di aj wér fi diine ci diine, wa taabaqat te mu dëppoonteeg alwaaqixa la xew dëgg-dëgg, mooy la am dëgg-dëgg, bi dalili xawli yi ci tegtal wax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam li ma ñeel ko nga xam ne xaala wax na la ñeel ko ne ko i'dil maandul fil xismati ci séddale ba, mu ne ko wa man yaadilu ana kan mooy maandu ida lam aadil ndéem maanduwu ma. Mu ne ci alkashaaf ci benn barab ma ngay wax naa nit wax baaxu boppam dara nekku ca, ndegam la tax mu wax loolee mbirum diin rek la, te it nam ko waxee noonu la demee. Mu misaale ko yonante bi ba ko kenn ne waa ji maandu ci ni ngay séddalee, yonante bi ne ko maa gën a maandu ñëpp, man su ma maanduwut ana kenn ku ñu wax naa daa maandu. Wa qaala Sayfuddin ibnu Abdillah kullu man képp koo xam ne axbaraka xibaar na la xan nafsi walis boppam bi amrin ci mbir moo xam ne yuxtaaju def na aajowoo ilaa maarifatihi jëm ci ak xamam, te lawla ixbaaruhu bu lu koon xibaaram nga ma araftahu doo ko xam, fa laysa bi xabihin du aji bon du aji ñaaw dikruhu tuddam nga, wa in ittasala ak doonte jokk woon na bi madhihi ci ak taggam. Wali haadihi xillati ngir bi la sabab madaxat la tagge al ambiya yonante yi am fusaha seen bopp maxa tawaaduhiha ànd ak seenu toroxlu wa xadami talabiha ak seenu ñàkk sàkku xayral maqaamaati lu dul maqaama ya ay sharxiyat yi ko ju yoon. Ku ñu wax Sayfuddin ibnu Abdillah nee na woon loo xam nit mënu koo ñàkk xam, boo ko xamalut du ko xam, kon faaw rek na ngay def ba mu xam ko te jàpp ko, war nga koo def doonte sax da ngay àgg ci tagg sa bopp mbaa yëkkati sa bopp ba tax kookee mu xam la nga ko bëgg a wax te jàpp ko, loola jar na ko. Loolu kat ne moo waral yonente yi mel ni dañuy tagg seen bopp ci buñ dee woote, te fekk na jubluwuñ lu may rek taxawal shariha, taxawal yoonu yàlla, taxawal diine rek moo tax ñu wax la ñuy wax muy nuru tagg seen bopp te tagguñu seen bopp. Waaye ndegam nag ñi ñuy waxal bu ñu waxul seen tolluwaay duñ gëm lañ leen di wax, duñ ko jàpp. Loolu rek moo tax ñi waxee ñoom noonee. Lu mel noonu nag boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo wecc yonante itam loolu mooy seen mbir ci googu wàll. Wal wajhu anam nga atsaani ga aji ñaareel ann haasa naka lii min baabi taxaddusi mi ngi bokk ci buntu waxtaane bi ni amatillahi ci xéwalu yàlla ga, shukran ngir sant, wam tisaalan ak ngir topp bi xawlihi taala wa amma bi ni'mati rabbika ndaal ci xéwalu sa boroom fa xaddis nanga ko nettali, nanga ko waxtaane. Bul fàtte dane woon jekki di wax luy nuru tagg sa bopp ci ni ko Suyuti yi waxe ne woon ñaari xaaj la.
Benn balay door a wax, bi ci des nag moom la tàmbalee ci ne mooy kooku la muy wax jubluwu ca lu may topp ndigalul Yàlla bi mu ne wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Bi Yàlla ne yonante bi xéewal gi la Yàlla defal nettali ko, waxtaane ko ngir sant. Kon jaamu bi Yàlla ba Yàlla xéewal mu waxtaane xéewal googe ko Yàlla defal ngir sant, loola sunna la suñu war a roy. Qaala Alxasan ibnu Aliyin radiyallahu anhuma ida asabta boo jotee xayran aw yiw fa xaddis nanga ko nettali ixwaanaka say mbokk. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam at taxaddusu waxtaane bi ni'matillahi ci xéwalu Yàlla shukrun sant la, wa tarkuhu ak bàyyeem bañ koo def kufrun ak weddi la. Moo tax mu ne Alxasan mi doomi Aliyu, soxna Fatima jur ko, mi sëtu yonante, daana wax ne soo amee aw yiw, soo amee lu baax nanga ko nettali say mbokk ndax ñu bég ca, yow it ca nettali ga jëfe nga sunna muy la Yàlla ne yonante bi wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Yonante bi ci bopp mu wax ne waxtaani xéewalu Yàlla daa bokk ci xeetu sant, waaye ñàkk koo def nag daa bokk ci xeetu weddi, baa nga daa bokk ci weddi njekk. Qaala Ibnu Jarir kaana nekkoon na almuslimuuna jullit ña yaraw na di gis ne anna min shukri ni'amati naka bokk na ci sant xéewal ga an yu xaddasa bu dee fi waxtaane, bu dee fi nett li bihaa ca moom. Ibnu Jarir nee na woon jullit ñu baax ñaa baax dañoo jàppoon ne waxtaane xéewal ga la Yàlla defal daa bokk ci xeetu sant xéewal ga. Mel na kon ñàkk waxtaane xéewal ga day tax cant ga daldi manqué. Wa axraja al Bayhaqiyu anil Jurayri qaala kaana yaqulu inna ta'daada ni'ami naka lim xéewal ya mina shukri bokk na ci sant. Al Bayhaqi jëlee na ci al Jurayri mu ne di waxtaane xéewali Yàlla yi di ko lim ak lim ndegam dañoo bare bare ba kenn mën leen a wàññi. Waxtaane xéewal Yàlla yi di leen lim ak lim ak lim daa bokk ci dëgg-dëggi cant. Ndegam Yàlla ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, kon nag di jéem di nettali xéewal yooyu, boo waxee bee teg ca bee teg ca bee teg ca bee, loolu daa bokk ci xeetu sant. Wa qaala ibnu Abil Hawaari jalasa toogoon na Fudayl ibnu Xiyaad wa Sufyaan ibnu Huyayna laylatan genn guddi ila sabaaxi ba suba yatadaakaraani di fàttalikonte di waxtaani an ni ama xéewal ya. Yaqulaan di wax rek ne an xama xéewal na allahu Yàlla tabaraka wa taala xalinaa ci nun fii kaza ci nangam, an xama allahu taala xalinaa fii kaza. Ñaar ñi mu tudd kenn ku ci nekk ku siiwa siiw la ci yiw, ci sàmm, ci dëggu, muy Fudayl ibnu Xiyaad ak Sufyaan ibnu Uyayna. Mu ne ñoom ñaar nee nañ mas nañoo toog genn guddi ba suba jot di waxtaan rek xéewal Yàlla yi, di wax ne Yàlla xéewal nanu nangam, Yàlla xéewal nanu nangam, di wax di wax di wax rek ba suba jot, te ña ngi ko tàmbali woon ci guddi ga. Wa qaala Abu Baljin kaana Amru bnu Maymun ida laqiya bu taseeg ar-rajula waaja min ixwaanihi ci ay mbokkam, qaala mu ne ko razaqani Wërsëgale na ma allahu Yàlla taala albaarihata biig mina salaat ci julli kaza nangam wa kasa ak nangam. Wa rasaqallahu taala mbaa boog wa rasaqanillahu taala albaarihata minal xayri ci yiw kaza nangam wa kasa ak nangam. Abubal ji nee na ku ñu wax Xamru ibnu Maymun daraan def bu tasee kenn ci ay mbokkam di ko nett li sax li ko Yàlla baaxee ci xeeti julleeg jëfi yiw yi ngir rek sant. Niki mu ne kam taseel biig bi Yàlla baaxe na ma ba julli nangam ak nangam ak nangam, waxu ko ngir ngistal mbaa ko teg fenn, waaye da koy wax rek ngir sant Yàlla mi ko ko xéewale. Mbaa boog mu taseeg mbokkam ne ko biig de Yàlla damaa wërsëgale ci xeeti yiw nangam ak nangam ak nangam. Waxad arrafa xamle na alxulama way xam ña ashukra sant bi annahu ci naka moom i'tiqaadun ak fas lay doon bil janaani ci xol, wa dikrun tey ak tudd bil lisaani ci làmmiñ, wa amalun ak jëfe bil arkaani ca ponk ya, wa anshadu te ñu sadd wa anshadu ala dalika ci loolee. Afaadatkum jariñ na leen an maaw xéewal ga min nii ci man talaasat ñett, yadi sama loxo wa lisaani ak sama làmmiñ wa damira ak xol ba al muhajjabati buñ yiir. Afaadatkum naamaau minni talaatatan yadi wa lisaani wa damira al muhajjaba. Dafa mel ne bayit woowu ba tey xamuñu ko ko wax dëgg-dëgg, am na ku ko saraane. Wa maana al bayt afaadatkum inhaamaatukum alayya talaatata ashyaa minni al mukaafaata bil yadi wa nashra al mahamidi bil lisaani wa waqfa al fuaadi ala al mahabbati wal i'tiqaad. Mu ne ñi Yàlla may ñu amuk xamaku xàmmee nee nañu sant balaa mat daa boole kay sant wax cant ga ci làmmiñam, fekk nag mu fas ko ci xolam ba noppi nag jëfe ko ci ay cëram. Kon cant dëgg-dëgg day boole xol ak làmmiñ ak cër yi ci des. Ñu indi ci nag bayit woowu mu di ak seere, maanaam muy lu dëgëral wax jooju. Bam nee nag xaala Jalaluddin As-Suyuti rahimahullah fi sawaayiqi ala nawaahiq, jàppal ne booba léegi ay waxam da doon toxale foofu ba agsi fii. Fa ida tafahamta boo déggee fi haza ci lii wa amee dégg ci lii xalimta nga xam ne anna haadal waliya naka bi li xeejub Yàlla xafidahu Yàlla na ko doole wattu allahu maa xamalahu yenu ko xalaa qawli zalika ci wax loolee ilal islaahu ndare defar, wa annahu ak naka moom muqtadin aji roy la bi zalika ci loolee bi ahlil fadli ci ñooñ ngëneel wa xaasatillaahi ak tànneef Yàlla yi taxalaa kawe na min xalqi ci ay mbindeefam, wa anna inkaara haulaa'il munkirina ak naka weddi ñi daway weddi maa lahu di ko ñeel muzawwixun jenn aji daganal xayral jahli ndare réer wa kasratul xaflati ak bari càggante an mutaalaatil kutub wal si yër téere ya. Mu ne li ma la jot a wax yaatu na, mes na ci dégg lu bare bari, boo ko jàppee te xam ko dina la wóor ne Sëñ Tuubaa mii lu wax ci lu mel noonu rek roy ci yonante bi ak gaa yu baax yi rek a tax mu waxe noona. Nee na moom sax li muy wax ci lu mel noonu diis na, waaye nag Yàllaa ko ko wax loo mënu koo ñàkk a wax. Mu ne kon boo jàppee li ma la wax dëgg-dëgg da nga xam ne ñooñi Diingat sëriñ bi xamadi rek ak càgganti góob rek moo waral ñi diingat sëriñ bi di wax naa day tagg boppam mbaa lu ko nuru. Jan nabanaa yal nanu sorilal allahu yàlla taala turuqal xasadi yooni kañaan wal intiqaadi ak gëstu sikk ci ñu baax ñi. Wa jaxalanaa te yàlla nanu def min ahli rabaax yi ñu bokk ci ñoñ tono bil iltiqaadi ci rafet pas-pas ci nit yàlla yi. Wa taqabbala te yàlla nangu min naa ci nun kula amalin jëpp jëf wa mataabin ak jëpp tuub. Wa sarafate mu wëlbati xanaa walis nu kullama lépp loo xam ne yu addi day àggale ilal xitaabi jëm ci yaraange. Wa azala te yàlla na dindi xanaa walis nu zulumaati shakki lëndëmi sikki sàkka wal wahmi akuk defle wal wahmi. Wa razaqanaa te yal nanu yàlla wërsëgale sidxal yaqiini dëgguk wóolu wal fahmi akuk dégg. Wa jaxalanaa te yàlla nanu def mi man muy koo xam ne ida daxaaxu bu ko wooyee ajaaba muuyu. Wa sax sax te mu soril xanaa walis nu kulla sitrin sépp sutura wa xijaabin ak bépp kiraay. Wa ataanaa te yàlla nanu jox min xasaa'ini rahmatihi ci màngasiin yërmandeem kulla suulin jëpp aajo bi jaahi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam xayri kulli rasulin mi ngën ji bépp yonante. Dafa daaneele ñaan yàlla musal nu ci luy nuru kañaan, musal nu ci luy nuru di jéem a gëstu sikk ci nit ñu baax ñi. Yàlla na yàlla may kay nu bokk ci ñu rafet njort ci gaa yu baax yi, di rafet pas-pas ci ñoom, teg leen fa leen yàlla teg. Mu ñaan yàlla nangul nu lépp lu nu jëf, nangul nu sunu tuub, bool nu ci jaam ñi nangu seenu tuub, sorilal nu lépp luy indi yaraange, sorilal nu lépp luy sikki sàkka ak jeexi jaaxa, may nu wërsëgale nu dëgg-dëgg yaqiin, dëgg-dëgg xam ak xàmmee, bool nu ci ñi nga xam ne buñ ko ñaanee mu may leen, te bu leen yàlla digalee itam ñu topp, bu leen wooyee itam ñu wuy ji ko. Yàlla boole nu ci ñi nga xam ne da leen di dàqal lépp luy kiiraay, lépp luy baaraas mën a dox seen digganteeg moom. Yàlla may nu ci maa ngi seen yërmandeem lépp luy pajub aajo ci darajey yonente bi nga xam ne moo gën képp ku mës a yónni.
Xaatimatun li ab mottali la, xadd tàmm mat na, bi hamdillahi ànd ak sant yàlla, wa husni awnihi ak rafetum ndimbalam. Haadal kitaabu bi la téere albaari'u bi aj raw, allazi bi nga xam ne maa lahu deddi ko ñeel min mudaarihin jenn aj nuroonte. Allazi téere bi nga xam ne jamaha boole na zubdatal xulumi daxub xam-xam ya, maanaam la gën a sell ci xam-xam yi mel ni ab dax bi tisaarin ànd ak gàttal. Fa nasalat te wàcc min hu ci moom, maanaam bàyyi ko ci moom, xala ahlil inkaari ci ñoom weddi ga, riixu i'saarin ngelawal celmeer, ngelaw lu am doole, bi maa ci li nga xam ne jamaa boole na ko min muhkamit tansili ci lu ñu xereñey alquran almashfuhi jari juñ tollante bi kulli hadis ci bépp hadis marfuuhin bu di buñ yëkkati ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Walaw la xadamu mubalaati abnaayi haada dahri, bu ñu ko nag ñàkk a faaleeg doomi jile jamono bil fawaidi ci njariñ ya, wa xadamu tamyisihim ak seenu ñàkk ràññeele, seenu ñàkk xàmmee bayna loxati diggante ay coow yi kese wal faraidi ak benn benn yi ñàkk moroom, wa xadamu isxaihim ak seenu ñàkk déglu ilaa man jëm ci ka nga xam ne ajaada rafetal na fa afaada te mu jariñ fa afaada, wa xadamu tinaihim ak seenu ñàkk sonne, seenu ñàkk yittewoo bi xilmi ci xam-xam Al mu'zinu ji aji yëgle koy maas al mu'dinu mu dellu ci xadamu bi nafaadi ci ak jeex. La ataytu kon mu dikkee min siirati haada cheikhi ci jaar-jaar bi la sëriñ bi maa ci loo xam ne tadiixu dana xat an walis ko as-saxaa'ifu téere ya watata xayaru tey gërëm fii ci moom aljamaahatu mbooloo ya aljamaahaatu wa tawaif ak kuréel ya. Mu ne téere bi foofu la yem. Maa ngi wax lii nag ci fi téere bi yem di leeral ne maa ngi sant Yàlla lool ndax ci baaxub sëriñ bi Yàlla dimbale na ma ba téere bi àgge nii di téere bu ñàkk moroom, di téere boo xam ne daa misaaloo ne calmeer lu am doole lu kenn mënta dékku, nga xam ne fu mu fekk kuy jéem a weddeeka dingat sëriñ beeg lu mu wërta dingat ak a weddi rek du lay buubaale ëff la rek yóbbaale. Ndax li ma ci andi ci lu bokk ci alquran ak lu koy dëgëral ci hadis boo xam ne boo ko toppee mu àgg ci yonante bi, looloo tax téere bi demee noonu. Bul ko nag li ma seetlu ci waa jamono ji ñu ñàkk faale lool lu am njariñ, xamuñ daal coow yi kese ak wax ju am njariñ joo xam ne dafa àgg ci ñàkk moroom, ñàkk xam yooyu yaar, ak itam ci boo leen di wax lu baax duñ la déglu duñ la faale, ñàkk yittewoo xam-xam lool, te ñàkk yittewoo gi xam-xam wane na ne addunaa ngi bëgg a jeex. Mais bul ko nag lii kon danaa andi ci mbiri sëriñ bi lu baree bari loo xam ne du xaj ci ay téere, kenn du mën a takk fa mu daleeg fa mu yem, kenn du ko mën a lijjanti ndax yaatoo ko bari waaye ko ëmb lu baree bari. Arjo danaa yaakaar mi lillahi ci Yàlla añ yekkoon bu nekkee haada saa yu jile jëf junnatan di pakk lii ñeel ma, mooy di kaaraange rek min kulli suu in